Dikkati naa loo ci manti déggit mbaadu PM bu bees bi mooy doon nangu sarax ba. Tribune yéen kaay naan man tension ah ku tëb cib xal dese na la gëneenu tëb li am ci réew mi. Alamine Lo dey mbaadu doon kanuy sarxe fa yàllaaxu tabb nan ko ab PM boo xam ne tension budgétaire dëgg-dëgg moo am ci réew mi. Jàppal benn yéen kaayub des média bi naan man tëb na dal cib xal goo xam ne moom moo di crise gi am ci réew mi. Dana dal force cib xal goo xam ne boo moytuwul mooy motion de censure, te moom la président teg ci digg bi nag ngir mu dékku lii. Yéen kaayub des média bi naan man Alamine ci boppam dafa nëbb dëggantaan ka war a wutu Ousmane Sonko. Soo moytuwul mooy PM bi nga xam ne moom lan war a fayee motion de censure ba fa yàllooxu teg ko ca ngir bu assemblée di def motion nag mu doon moom ñu tàbbal géej moom président génne choix am. Yéen kaayub des média baa nga naan man ñu ngi ko tabb ci tension budgétaire boo xam ne rëy na ci réew mi, crise de confiance goo xam ne am na ci réew mi, ay négociation yoo xam ne yu sensible ak FMI. Sab mission daal rëy na Alamine, lii la ko yéene kaay bi xamal. Libération yéene kaay naan man fi mu ne day bi bukk bii njur bi sàmba rek, jeu d'échec boo xam ne maar day taali moom ci bopp réew mi. L'Observateur naan man lu nëbbu woon ci Alamine day maa la koy génneel. Alamine mel ni ku naan yéene kaay Futurs Médias bi baa ma waxal ko sama bopp rek, ma nga naan ab premier ministre bu loyal laay doon ci instruction yu président de la République. Mu mel ni ku naan président Diomaye yow bëggal rek kupal. Analyse yaa nga waroo lool ci tabam gi. Ñenn ñaa nga naan ab fiem la ngi stabilisation institutionnelle, ñeneen ñi naan ab transition la goo xam ne lu ne mën naa am daal cib kalaate ci réew mi. Le Soleil yéene kaay naan man loo ci manti déggit ab économiste lan ni rëjj ci combaktal ndaw gouvernement gi. L'Enquête naan man ab pari bu président Diomaye la de lii moo doon ancien bras droit bu Ousmane Sonko moom Alamine Lo, mujj gi mu doon ministre d'état ca présidence. Fi mu ne nag moo jiite gouvernement gi. Yéene kaay bi naan man mën naa wax ak présidence, Alamine mën naa wax ak Pastef, waaye tam mën naa wax ak partenaire financier yi. Attention, waaye ma nga doon ab mission politique goo xam ne risque yaa bari kay diggante askan wi la ñuy xaar mu bari lool ci gouvernement gi te matul. Tension politique bi nga xam ne lamb daj la ci réew mi deesu ko laam-laamee, défi budgétaire yi nga xam ne mi ngi ci réew mi, moom premier ministre fi mu toll nii mi ngi ci terrain goo xam ne dañu koo miine ba maar day taali. Lépp ak ci naan man choix tactile la. L'évidence naan kon loo ci manti déggit ab chamboulement moom ci combartal ndawuk réew mi. Source a naan kon ñëpp ànd ci profil bi. Walf Quotidien naan kon ab virage économique la, naka lañ ko tabb mu tàmbalee piste privé local yi partenaire technique yi. Critique yéen kaay naan man soppib ji côté soppiw nu doxalin li am ci réew mi. Laas naan man loo ci manti déggit ña ngay piis FMI naan kon gessul réewum Sénégal ak tabu Alamine Lo bi. Libération yéen kaay naan man mani la jeu d'échec dëgg-dëgg moo am ci combaxtal ndaw nguur gi. El Malick Ndiaye dakkal na séjour am ba ca Caire, gàntal ko kay fa yàlla xu ñëw démissionné ci ca présidence bu Assemblée nationale. Yéen kaay bi naan man Ousmane Sonko sàkku ñu intégré ko ca assemblée, ñu nangul ko sàkku teefam googee, fas ko yéene ñaabar ñaabari ci kanam tuuti tabb ko président bu Assemblée nationale. Maître Aïssata Tall Sall bu Takku Wàllu naan président ci boppam moo war a gàntal bi le forfaiture du am ci réew mi. Waly Diouf Bodian bu Pastef naan Sonko ci boppam mooy dem Assemblée nationale, ku ko ragalit sama fou. Moom Ousmane mooy jiite Assemblée nationale, force la. Tribune yéen kaay naan man Ousmane Sonko day ma nga jëm foo xam ne mënta nekk sax mani la ab coup d'état institutionnel day lañ bëggal réew mi. Opposition baa ngay def alerte ci Assemblée nationale ba maar day taali. Ña nga naan am na ñaari raison yoo xam ni moo tax Ousmane mënta dem assemblée. Ah, benn bi constitution la, règlement intérieur bu Assemblée nationale, waaye itam code électoral ba. Ñoom ñëpp lankal Ousmane bëgg-bëggam gi. Anta Babacar Ngom naan ñoo bëgg def ab braquage institutionnel. Alioune Souaré, spécialiste ci question parlementaire, ma nga naan buñ sukkandikoo ci wàllu yoon képp Ousmane mënta dem Assemblée nationale. Yéen kaayub des média bi naan man naqalu gaa ngi mel ni tulleeg maale ci réew mi ci violation bi nga xam ne ñu ngi koy def yoonu réewum Sénégal te Pastef di ko def. Les Échos yéen kaay naan man Sonko day mani la kenn nag jéego képp bu ko defee ma nga ca combaxtal ndaw assemblée, kenn mënu ci dara. Waxtu woowu moom président ma ngay sikundik sikundik fas yéene koo jommal. Majorité ba moom ña ngay def seen kéemtalaay kàttan ngir intégré ko niki tey moom Ousmane Sonko, fas ko yéene tabbit niki tey président bu Assemblée nationale. Réunion yu député yi Pastef gaawu gi moo déclenché lépp. Ca la El Malick démissionné, ca lañ joxe ay consigne député yi Pastef yooyee. Mbir yi dafa dépassé président ba fi mu ne ma ngay sàkku ab avis constitutionnel. L'Observateur naan man tey laa lay dugal ci kulisu dikkaatuk Ousmane Sonko ci Assemblée nationale. Fi mu ne nëbbutu gu rëy la ñuy def askan wi de, te opération à haut risque la ñuy defi. Groupe Takku Wàlloo nga naan coup d'état institutionnel la. Ay force vive daal di naqarlu bu baax a baax institution yi nga xam ne ña ngi leen di saax-saaxee di def maa tey goo xam ne rëy na ci réew mi. Sud Quotidien naan maan fi mu ne pouvoir gi day mooy soppi ji ko soppi doxalin. Le Quotidien naan kon Ousmane Sonko nekk ci combaxtal ndaw geneen front goo xam ne maar day taali. Majorité ba niki tey bëgg nañ force teg ko ci combaxtal ndaw Assemblée nationale. Groupe Takku Wàllu naan kon coup d'état institutionnel la. Lu ëpp 100 ci personnalité bokk na ci ñoom ay ancien premier ministre ak ay président institution woon, ña ngay naqarlu sunu institution yi nga xam ne ña ngi koy jaay doole, di ko saax-saaxee, di ko jëfandikoo ci anam woo xam ne baaxul. Vox Pop naan Maan Ousmane Sonko nga ñaabar ñaabari jëm ci Assemblée nationale. Débat politique ak justice daal di jaxasoo ci réew mi. Aji Mergane Kanouté naan dikkaatu Ousmane Sonko ci Assemblée nationale mën naa ne. Maître Aïssata Tall Sall naan président Diomaye tension, Ousmane Sonko day bu paree la mu bëgg ci Assemblée nationale, def seenug dictat bu illégal ba am la nu bëgg. Sa fauteuil googee la nuy ronxee ci yow toog ca. Yaa ngi xeeb xal mu nar a lakk sa daay ba maar day taali. Soo sàkkul ab avis constitutionnel day di nga dugal Sénégal ci guuta. Aïssata naan doore ko ci démission El Malick bi ci boppam moo njëkk illégal. 146 parti ak organisation. Vox Pop naan maan ña nga taxaw temm naan ànduñu tey, ànduñu ëllëg ci coup d'état législatif gi nga xam ne moom la Pastef di def. Jëfu Pastef gi war a yóbbu Sénégal ci yàqute. Badara Puy xamle ko. Alioune Tine naan course bi nga xam ne baaxul santul Yàlla, dees na ko arrêté balaa muy roñ-roñi jëm nag ci suicide. Tribune naan maan loo ci manti déggit Masali ma nga naan Ousmane Sonko moo nekk nag ci lii nga xam ne mi ngi ruumandaat suñuy institution te fa mu jëmee réew mi baaxul. Le Peuple quotidien naan maan Masali day ma ngay xamle ni intégration bu Ousmane Sonko ci Assemblée nationale warta jàll tey, warta jàll ëllëg. Nërmeel sunu république lañ ci jublu, jël suñuy institution samp seeni oom. Président nag dafa war a assumer ay responsabilité ci kanamu askan wi. Lii rek lañ ko sant. Ah, ma ngay sàkku moom Mamadou Lamine Massaly ci force vive de la nation yépp ñu dem ca kanamu assemblée ni ki tey. Ma nga naan Ousmane Sonko ab coup d'état institutionnel la nar ci réew mi. Cell cellaaral gi nag dafa mel ni nangu forcé gi Ousmane Sonko di def la ci réew mi. Le Témoin ne kaay naan maan fi mu ne lépp jaxasoo ci institution yi ci combaxtal ndawuk réew mi. Premier ministre am na bu yees. Doudou Wade naan débat amul, texte yi leer na. Takku Wàllu naan coup d'état institutionnel la. Ligue démocratique di alerte ci personnalisation institution yu ñu jëm. Samba si, secrétaire général PIT, naan li ñuy waajal ci réew mi te muy xeeñ day deesu ko nangu. Masali naan république bi la ñu confisqué. Thierno Alassane Sall naan Pastef ci boppam ab crise institutionnelle lañ bëgg provoqué ci réew mi. Professeur Moussa Diaw, enseignant chercheur, naan dara dara terewul Ousmane Sonko mu jëlaat siège ug député bi. Tension. Moussa Tine ADP ma nga naan leen yéeni tension, kenn du foowee état, kenn du foowee république. Madiambal Diagne naan fi mu ne day boo moytuwul cib coup d'état daal la nar a tàbbi. Cheikh Issa Sall di woote cib dal te naan tension politique yi nan ko moytu. Mamadou Ndione bëgg Sénégal naan Sénégal ci boppam dafa soxla stabilité, soxla cohésion nationale, soxla paix sociale te naan fanu jëm a tax. Le Dakar waa naan ak lu mën a am munu leen wax tey ba Assemblée nationale du yëngu. Ah, Walf Quotidien naan man loo ci manti dégg gaa yaa ngay déglu ba mu baax Conseil constitutionnel. Booba Tribune yéen kaay naan man église bi day lenn dong lay daal di woote, mooy ñu waxtaan ba déggoo suñu réew di Sénégal ngir jàmm nag mën a am ci réew mi, dal mën a am ci réew mi, stabilité dëgg-dëgg mën a am ci réew mi ak lu mën a am. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm. Dikkati na Ousmane Sonko mbëkk na tapit justice gu réewum Sénégal. Tribune yéen kaay naan man reddition des comptes gi nu woote ci réew mi ak yeex-yeex gi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci lii la Ousmane Sonko mënta muñ. Yéen kaay bi naan maan mbëkk na leen de ñoom justice, Ousmane Sonko mbëkk na leen ba maar de Italie. Yéen kaay bi des média bi naan man tension, Ousmane Sonko nga naan bu dee justice ci boppam moom la nu mbéjteel rapide. Waay waay, madame la ministre, xaw ma nag naka ngay def ak dossier yi. Source naan maan Ousmane Sonko ngay yokk xalaat Yacine Fall di ko roof tàngoor ba maar de Italie. Yéen kaay bi naan maan tey laa lay ñëwal na ca la Ousmane Sonko wax ci justice. Ma nga naan madame la ministre, lan la justice di liggéey ci réew mi? Lii laay laaj. Ah, ndax fi mu toll nii sama xel nga tàmbalee Lambert ba maar de Italie. Ndax la may laaj moom moo di ndax jarati na ko, jarati na ko. Ousmane Sonko naan li ñuy def lépp ma ni ndax jarati na ko, ndax ñu ngi cim réew moo xam ne man nga def lu ne weng ak lu la saf, ma ni la ñu wekk malaanu kiraay protégé la ba maar de Italie. Su wéyee ma ni la effort yi ñuy def jaratu ko. Premier ministre nga naan sabotage boo moytul moo am ci justice, naan système bi fi nekkoon jugu fi, gaa yaa ngay def la ñu bëgg, ay milliards ñu jël ko saax saaxee ko, sàcc ko, dara fekku leen ci. Mel ni ku naan tension, ministre de la justice waxal ci lii. Babacar Ba, Forum du justiciable, ci Tribune yéene kaay naan kon monsieur le premier ministre, su ay tuuma teguwul ci dara lenn, amul benn élément bu dëgër goo xam ne dëgg-dëgg tuuma yi moo ko téye ba buñ ko yóbboo yoon mën na cee ñàpp, mën caa jaar jàpp nit ki. Xam ngeen ni procédure yi moom fa fayee jaaroon rek la yii di jaar, tab bi géej fay looxu du mujjee fenn, ndax tuuma yomb na waaye teg cay preuve ci boppam ne lii dafa am. Lii mooy jafe-jafe ba askanug réewum Sénégal njaga si laa naan ña ngay souffrir ba maar day taali, xiif nañu, lompoñ nanu, askan waa ngi ànd ak coono goo xam ne mënee su ko laam-laamee. Askanug Sénégal ci boppam moo mérité wul li am ci réew mi. Ña nga nekk ci combaxtal ndaw nguur gi am njaay indi jóob mbéj dàq.
Keneen ni teel la fayu cib xët. Werante suba ngoon, guddeeg bëccëg ak teesante. Njaga si laa naan cim rus kay fi mu ne moo am ci réew mi, waaye talatuñu sax rus ndax xiif. Vox Pop jox kàddu waa Gëm Sa Bopp, les jàmbaar ña nga naan jinne lu mu màggat màggat yor ngela ji koo xam ne jommal na ku ne. Ah, te gaa yi dañ leen nar a seetaan ñuy teesante ba jommal ñu. Moo tax jàmbaar yaa nga naan fi mu ne code électoral ba laal nan ko, salfaañi ci def ca lañ ca saf, joxaat askan wi ne leen lii la ñu yóbbu ci élection. Gaa yu Bugaan Géy Dani naan ñun ñoo ko nanguwul tey, duñ ko nangoo lëg. Xam nga démocratie bu réewum Sénégal fi mu ne salfaañe nan ko, nguufaan ci toog ci def ca la leen saf. Waa Gëm Sa Bopp naan duñ ko nangu, ña nga ñaabar ñaabar yor seenu këyit. Fu ngeen jëm? Ña nga naan maan ëttu attekaay bu kawe bi leen jëm. Excès de pouvoir la ñuy kalaame ji nguur gi, parce que nag ñii ñu yoree Sénégal, buñ ko seetaaneeg waa Pastef lambay mën na ñaawaa, réew mi mën naa yàqu. Mani la te ci loxol ñii la yàqoo. Waa Gëm Sa Bopp naan lii lañ dul seetaan, kalaame ji leen rek, kalaame ji leen. Mani la ci lu leen neex yoree réew mi la ñuy def. Booba Le Quotidien naan man président Diomaye day ma ngay dialogue ak ñëwoon. Yéen kaay bi naan man ay ancien premier ministre le président dajale ca palais ba. Cheikh Hadjibou Soumaré moo ubbi baal ba. Amadou Ba naan fàttali naa président ne ko 6 at toog naa ko te dërëmuk FMI duggul ci gafa nguur gi. Sidiki Kaba naan wax naa président ne ko lii renforcer cohésion sociale daal lii moo nu intéressé. Abdoul Mbaye naan Sénégal dafa soxla dialogue bi. Idrissa Seck naan yeblewul, yónneewul, grand absent ba. Yéen kaay bi naan man Souleymane Ndéné Ndiaye ni ki ëllëg des na ko recevoir. Sud Quotidien naan man président day ma ngay dialogue ak primature. Le point ci naan kon primature ba woon ndax dialogue nag ñëpp sauf Ousmane Sonko. Sud naan ko en tout cas concertation nationale yi daal tàmbali nañ ko. Juróom benn ancien premier ministre wuy ji nañ wooteeg chef de l'État, mennum Idi moo ko gàntal, ñëwul. L'Observateur naan kon juróom benn ci PM ñoo ubbi baal ba. Yéen kaay bi ñëw ak ñun ca coulisses yoo xam ne la woon ak la tay lan daal di boole jaxase. Yéen kaay bi naan man jafe-jafey koppar gi nga xam ne moo tongal réew mi daal mën na lu ne. Les Échos naan man tension, ah, président moom door nab dialogue am. Juróom benn ancien premier ministre président dalal na leen niki démb. Idrissa Seck boycotté na. Maître Sidiki Keba teewal fa finance ak intérieur woon. Amadou Ba naan maa ngi ci opposition bi. Ci Tribune yéen kaay ma nga naan it falaay desan opposition bi ma nekk juguma fa. Les Échos yéen kaay naan man maître Sidiki Kaba wuy ji na, ma nga naan xoddi koo gën lakkale. Fi mu ne buñ gisee ni réew mi nag ci lakk la jëm, waxtaane ko da cay baax di. Le Soleil yéen kaay naan man weccoo xalaat daal am na, waaye lépp ngi tënku ci urgence nationale yi nga xam ne moo am ci réew mi. Cheikh Hadjibou Soumaré, Abdoul Mbaye, Aminata Touré, Amadou Ba, maître Sidiki Kaba ak Mamadou Lamine Loum, ku ci nekk ma ni la président gisee naag yow te kenn fekkewul waxtaan weeg sa moroom. Situation koomuk réew mi, kaaraange, gouvernance politique gi waxtaane nañ ko. L'Enquête naan man loo ci manti dégg, président dafa jël ay responsabilité ma parti politique yu bëri ci réew mi, ma ni la acam lañ ko wax, gestuwun sax bay wuy ji président. Fi mu ne dialogue ba daal ma ngay lambeer ba maar day taali, laxa laxa lax ba maar day taali. Présidence nag jéem naa joyanti, waaye maar day taali rek. Dualité gi am diggante Ousmane Sonko ak président Diomaye. Yéen kaay bi naan man beneen crise ngi nii gun war a saafara ci réew mi. Idrissa Seck woo nañ ko, mu ne baax na, ñëwuma. Le Point ci naan man président ngay déroulé boobu, ah, waaye déroulé bi ma ni la premier ministre am Ousmane Sonko bokku ca. Ancien ministre des finances Amadou Kane niki tey dees na ko dalal 9h. APR boycotté na, waaye niki tey Abdoulaye Daouda Diallo dees na ko recevoir gannaaw Sidiki Kaba. Samedi gi yéen kaay bi naan man Souleymane Ndéné Ndiaye dees na ko dalal, Mbaye Ndiaye dees na ko dalal, Aly Ngouille Ndiaye dees na ko dalal, Antoine Félix Diome dees na ko dalal. Le Peuple Quotidien naan man dialogue contre dialogue daal loo ci manti dégg moo am ci réew mi. Audience ya amal nañ ko ak ay ancien premier ministre. Idrissa Seck topp ca APR ak UNR bu Mamadou Lamine Massaly xotti xoteet invitation bu président naan kon ñëwuñ. Yéen kaay bi naan man loo ci manti dégg fàtteloonu suñuy coono lan nekkee. Ah, dialogue bi amul bopp amul génn. Réew moo xam ne dafa xoju lañ ñu bëgg a fàtteloo suñuy métit. Mënuñoo dialogue waxtu wa nga xam ne ña nekk ci combaxtal ndaw nguur gi sax waxtaanuñu ba déggoo, jubootuñu, ay jafe-jafe moo am seenu biir. Waa booy dialogueel ñooy dialogueel, looy wax ak ñoom kala gën a jege nee ñu neexootu leen. Waxtu woowu signe alerte yi moom daanaka mi ngi ni dàng ci réew mi. Secteur yi nga xam ne mooy doxal réewum Sénégal yépp ni fàng ci rouge, nekk ci jafe-jafe yoo xam ne maar day taal yi. Waxtu woowu ñu jël urgence yi tàbbal géej. Fi mu ne politique daal la ñu nekkee ci réew mi suba ngoon, guddeeg bëccëg. Le Peuple naan man tension, jafe-jafey sénégalais yi lamb daj la ci biir kër yi, lamb daj la ci université yi, lamb daj la ci entreprise yi, ma ni la lamb daj la sax jamono ji ci finance publique yi. Waxtu woowu genn pàccu classe politique bi ñu woo leen ci naxee mbaay, ñu koy wuy ji. Vox Pop xëy jox kàddu Alioune Tine, muy lambaatu nag xool dëgg-dëgg lii mitti ci réew mi. Alioune Tine naan démocratie boo xam ne dafa wopp ba maar day taali la ñu am, la ko waral du lenn lu dul fit yaa toogatul daal. Dafa mel ni fi mu ne ku ne guerre ak sa moroom. Société défiance, démocratie défiance, te défiance yu xóot. Alioune naan lii la ñu am ci réew mi. Ah, waxtu woowu Les Échos yéene kaay naan man réforme yi ñu def ci code général des impôts, syndicat unique bu liggéeykatu trésor yi dañ leen caa beddi. Ña ngay xam le ni sikundik sikundik rek am nag tentative de démantèlement progressif bu trésor goo xam ne moom la ñu bëgg amal ci.
ci réew mi. Booba yéene kaay bi naan maan 9 nit yoo xam ne ñi ngi nekk ci dénduk Afrique sowu jant dee jëlee nañ leen États-Unis. Yéene kaay bi naan maan ñaabar ñaabari yebbi leen ca Freetown. Bokk na ci ñoom ay Sénégalais, 300 ci màngaankat yoo xam ne ñi ngi bokk ci CEDEAO. Yéene kaay bi naan man atu Yàlla sàkk dees na leen yebbi ca Sierra Leone it. Consul général ca New York ma nga naan Sénégalais yin indi mesure d'éloignement la ñu am. Demba Camara naan dañoo xam ne ni nekkunu ci kaaraange ci Sénégal, moo tax ñu yóbbu leen Freetown. Booba Direct News ma nga xëy di laaj ndax Cour des comptes ma nga tëddee njaaxaanaay. Yéen kaay bi xëyee ci dossier Intermag ak Mabouba Diagne, ndax ay ayu bës a ngi nii, ay élément ñu koy présenté ni pré rapport bu Cour des comptes muy circulé nag nice ci réew mi. Waxtu woowu ñi nga xam ne ñoom la mbir mi concerné officiellement jotuñu benn document, te buñ ko jotul mun ñoo def nag li ñuy duppee seen droit de réponse. Situation bi nag daal di wane lompañte goo xam ni maar day taali, ndax société baa nga naan collaboré nag ay magistrats yi nga xam ne ñoo yoroon mission d'audit ba, jébbal leen ay réponses détaillées, ay pièces justificatives ak i observation technique. Loolu lépp nag ci sàkkuteefu Cour des comptes. La doy waar ca mbir ma moom moo di après dañoo ñëw ne entreprise ba kenn mënu leen jot, argument goo xam ne Intermag tàbbal na ko géej. Lan moo tax pré rapport non contradictoire di circuler? Looloy laaj ba, ak itam tontu ya Intermag joxe yépp, ndax dugal nañ ko ca rapport boobee? Laaj yaa ngi mel ni tulleeg maale fi mu ne. Critique yéen kaay naan man loo ci manti déggit, Intermag ci boppam moom moo weddi, défier, di sàkku nag ci Mabouba Diagne moom it mu génn leeral, ndax ma nga naan amul benn rapport d'audit bu Cour des comptes goo xam ne jébbal nañ leen ko, amul benn mise en demeure goo xam ne notifié nañ leen ko. Ay junniy lettre jébbal nañ ko ministre bi boobaak léegi furaas, genn tontu jógeewul ci moom ñëw ci ñoom. Intermag nag sàkku ab démenti public goo xam ne Mabouba Diagne ci boppam moo koy def. Centenaire Ablaye Wade boobu, Tribune yéen kaay naan maan ña ngi ca ñaabar ñaabari tabbi bi yoon, ña nga jël interview maître Madické Niang, avocat, ancien ministre d'État. Madické nga naan Abdoulaye Wade day bu nekkoon ci nguur ba tey, Mali, Burkina ak Niger du nu mës a génn ci CEDEAO. Libe naan man coowal borom ñaari tur yi day jeexagul ci réew mi, maar day taali. Ubbeeti nan geneenuk foyer gu yees goo xam ne ma nga am ca Ndar géej. Yéen kaay bi naan man ab imam ci boppam moo dem boole ji doomam, naan enquêteurs yi lu yoon laaj def leen ko ci sama doom ji, ndax nekkinam gu bon moo faat waay juróom bu jigéen. Ba nu ko jàppee moom doom ja, mu cité koo xam ni it dossier bu njëkkoon ca Ndar te 70 ci doomu aadama ñu jàpp leen, turam génnaat na ci dossier barki Démboo Njaay gii. Te kan jàpp ci dossier Ndar ba ban koy jàppi dey, ña ngi ko fekk moog livreur am ñu nekk seen ba daxal madda góor ak góor di def ba mu baax mbaa bon kay. Yéen kaay bi naan man tailleur bu am 40 at ak vigilu banque bu am 33 at jàpp nañ leen. Jàpp nañ ab charretier bu am 24. Jàpp nañ ci koo xam ne nee na moom day jaay boppam ci góor, weddiwul. Nee na tailleur baa ko doon fay ngir séq ak moom, yenn saay mu jox ko xaalis, yenn saay mu dundal ko, yokk ko doole, sëy ak moom. Vigilu banque ba moom, yéen kaay bi naan man fërërëw yebbeeku na ba maar day taali, orienté enquêteurs yi ci ab filière goo xam ne mi ngi samp fii ci digg Ndakaaru. Yéen kaay bi naan man ab groupe WhatsApp la boo xam ne membre ya ña ngi leen di enquête, lu toll ci 40 ci ay doomu aadama identifié nañ leen ñu bokk ca groupe ba, ña ngi leen di war diggante Ndakaaroog Ndar géej. Ndar ràññ. Yéen kaay bi mel ni ku naan man teggeeti nan rek ak lu mën a mbokk ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm. Dikkati naa diggante président Diomaye ak Ousmane Sonko bu doon sëy la, sëy ba tas na te sar la Dakar waa xëyee ba ni ki tey. Tribune yéen kaay naan man tension, président Diomaye waccax nay loxo Ousmane Sonko, dàq ko kay fayalaaxu. Tension ba am ci combatal ndaw nguur ga, yéen kaay bi dee média bi naan maan moo jur lien. Ousmane Sonko nga naan alhamdulilah, niki tey dinaa nelaw ba yandoor sànni tànk, boo moytuwul sama xol féex na. Ca cité kër góor gi lay ñaabar ñaabari jëm. Yéen kaay bi dee média bi naan maan dàq nañ ko, dàqaale gouvernement am nga, ndax nday ànd ak moom seey ña bokk ca gouvernement ga nag war a ñaabar ñaabaree yóbbu affaire courante yi, xaar nag naka la ñuy daal di def ngi taxawal beneen gouvernement. Rupture bi ni ki démb am wane dëgg-dëgg ni tension amoon na diggante premier ministre ak chef de l'État, ministre ak directeur généraux yi nga xam ne daanaka dañ doon xaxar président moom bu leen yeboo takki seeni bagage te waajal dàq kay fayallooxu. Le Quotidien naan maan fi mu ne day nguur gi mi ngi ci loxol président Diomaye. Vox Pop naan maan Diomaye ci boppam moo daal di yàq duo bi, soppi ko dualité goo xam ne maar day taali daal. L'Observateur naan maan aja duo ba xalam demoon na bay neex, waaye fi mu ne tasar daal. Président Diomaye daal dinay tourner page Ousmane Sonko, seyel gouvernement ga. Laas naan maan borom big baa ko def de, moom Diomaye daal wiire na Ousmane Sonko, dàq kay fayallooxu. Le Soleil yéen kaay naan maan premier ministre ba dàq nañ ko, moom président ni ki démb moo daal di defub décret dàq Ousmane Sonko. Source a naan maan moom Ousmane Sonko moo joxoñ de, moo mel ni ku dompat président, lancé ko ab pic, président dàq ko. Yéen kaay baa nga naan maan carton yaa nga jóge Petit Palais, ñaabar ñaabari kay dem cité kër góor gi. Les Échos yéen kaay naan maan booru 21h30 la ñu dàq Ousmane Sonko, waaye fekkoon na ay bagage am ci boppam jële woon na ko Petit Palais ba nuppi. Te yéen kaay bi naan maan dara patam patemeewul dàq Ousmane Sonko bi lu dul kàddoomi démb ci Assemblée nationale. Gouvernement gat ña nga naan leen la ngeen yor na ñëw, ñëppay ànd seey. Laaj ba samp fi mu ne ci réewum Sénégal moom moo di kan mooy doon premier ministre.
Après Ousmane Sonko. Sonko, yéen kaay bi naan maan ma nga jógee Petit Palais boori 23h44, ma nga solu blouson, ma nga defub capuchon moom Ousmane Sonko. Ay jege ñaaleem dem buntu këram di ko xaar. Député Yacine Samb naan El Malick Ndiaye jëlal say responsabilité. Ah, mobilisation gu am solo ca cité kër góor gi. Abbas Fall ca Màkk ga mu nekk naan maa ngay ñaanal Ousmane Sonko de. Direct News mel ni ku naan man coow la ca pëndum teen ba gaañamul baaga. Coow li ca mujjantal ga mooy président Diomaye ci boppam dàq na Ousmane Sonko. Tandem ga daal di kalaate kay fayallaahu ni ki démb. Ay weer a ngi nii, yéen kaay bi naan man tension gi lamb daj la seen diggante. Ca mujjantal ga président jël na dogalu dàq Ousmane Sonko. Lépp accéléré wu ni ki génn Ousmane ni ki démb ci Assemblée nationale. Na muy waxee mel ni ku bëgg a imposer ab ligne politique am. Fàttali ni moom mooy figure centrale bu nguur gi, donte nag am nañu président de la République boo xam ni moom la gaa yi fal. Yéen kaay Pape Jogoy Fay bi naan lii ci boppam moo dàqul Ousmane Sonko. Laaj ba moom moo di sans moyen état, Ousmane Sonko lan lay peser sans primature, sans contrôle bu administration bi? Lan la Ousmane Sonko di def? Mbaa dina am même influence que bi mu nekkoon ci nguur gi, wala it bi mu njëkkee nekk ci opposition bi? Mbaa majorité parlementaire bi muy woote des na ko dem wuy ji ñoom ñëpp, wala it dañuy assister ci defaraatu nguur gi goo xam ne lépp day tënku daal ci ginnaaw président? Laaj la. Libe naan man en tout cas fracture ba moom mujj naa am diggante Ousmane Sonko ak président Diomaye. L'évidence naan man duo ba ci boppam moo daal di kalaate fa yàllaahu. Le Peuple naan man dàq la wala yi dàq-dàqlu la. Yéen kaay bi naan man tension, ah, mbaadu ab dil nag ngir gën a renforcer premier ministre ba woon, wala it nelawal FMI ngir koppar gi dugg. Ndax mën ngaa dàq koo xam ne barki Dembo Njaay ba mu ñaabar ñaabare yóbbu ab projet de loi ci Assemblée nationale ngir mën a doon candidat 2029, yow ci boppam yaa jël sa big xaatim ko, promulgué ko. Tey jii nga jëlaat sa big naan danga koy dàq. Mbaadu réeral gaa yi leen ci jublu. Yéen kaay bi naan tension. Vox Pop naan maan ak lu mën a am na nu moytu motion de censure daal, ndax majorité ci Assemblée nationale Sonko ki gaa ma ko am. Sud Quotidien naan maan Diomaye daal dinay wane ni dëgg-dëgg diggam ak Ousmane Sonko daal dinay jeex. Tribune yéen kaay naan maan ma ngay wéyal ay consultation moom président gannaaw ex PM yi. Fi mu toll nii ex ministre de l'Intérieur lay daal di dajeel. Booba ci yéen kaay bi Babacar Ba, Forum du justiciable, ma ngay xamle ni peuple bi ci boppam moo war a wane dëgg-dëgg ne la mu soxla ci boppam weesu na lii, rawatinay bëgg-bëggam. Nañu yoree seenu ressource, nañ dem ba ca cambaxtal ndaw ga laaj leen dërëm ak dërëm ba fu mu mujj. Nañuy jëfandikoo fonds politique yi. Dëgg-dëgg day daal di wane ni daal guerre mën naa dugg ci réew mi à tout moment. Direct News naan maan booba day Moustapha Diop ma ngay sàkku ab liberté provisoire ci coowal fonds Covid 19 la. Commission d'instruction ba naan kon mu jëntal ga daal ca cappaandaw ga, yow Moustapha, 120 million nga warloo ak ñun na di. Commission d'instruction bu Haute Cour de justice ba lankal Moustapha Diop liberté provisoire am. Waaye leneen lu yees, yéeni kaay bi naan man tension am na ci dossier ba, moom moo di liberté bu maire bu Louga. Mi ngi daal di wékku daal ci caution 120 ci ay millions. Mbir ma tàmbalee woon ci 2 milliards ak xaaj, fi mu ne sey na ba 120 millions. Njëgu 300 000 ci masque yoo xam ne justifié wuñ ko, cour baa ko wax. Lii di wane ni kon fi mu toll nii sar xoole rek, ndax Moustapha Diop benn tànk moom génn na kaso Rebeuss bee. Libération yéeni kaay naan maan ak lu mbir yi tartar, bu leen jàpp ni ñaawteef jógul ci réew mi. Waa ji ab chasseur la ci Facebook bi, day harceler ay góor ni moom, yàq na it ay góor ni moom, rawatina ay ndaw, di leen defloo acte contre nature, ay góor yoo xam ne dañuy sëy ci seenu biir. Yéeni kaay bi naan maan neutraliser nañ ko ci Richard Toll. Da lay nax ndànk ndànk, di la yónnee xaalis naan laan jëndal loo lekk, ca mu jëntal ga da lay tàbbal ci borom ñaari tur yi, ndax na xaalis baay sakkan, mu jël la nag tàmbale laa jëfandikoo. Libe naan maan maître coranique bi teg nañ ko loxo ca diwaanu Kaolack. Moom it dafa jël identité fondation MRD naan day séddalee xar. Ñu bari yónnee ko 2000 ngir xar ma dikk. Ñoom ñëpp nag la daal di jël seen 2000 nguufaan ak moom. Moo tax mu ngi ci loxol yoon. Ak lu mën a mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.